Salaamaaleykum rahmatulahi taala barakaatu. Waaw, ñoo ngi nii taxaw ak sëñ Siré Baye Fall, di mag sëñ Cheikhouna, ñu bokk lépp. Kon sëñ Siré, dañoo bëgg a xam tey jii bis bi nga xam ni mooy tudd sëñ Cheikhouna, nekk ci weeru safar, 6 fan ci weeru safar, di bisub sant Serigne Touba, di bisub màggal. Dañoo bëgg a xam tey jii bis bi noo ko yëgee ak noo ko dundee ak tur wi noo ko gisee, Soxna Jaara bi nga xam ne moom la Cheikhouna tuddee tur wi tey.
Waaw, jërëjëf sëñ Youssou. Bis bi moom ni ñu ko yëgee mooy sant Sëñ Tuubaa rek, comme ni nga ko waxee, ndax am na bis yoo xam ne moom kenn du ko tànnal sa bopp. Waaw, bis yoo xam ne kenn du ko tànnal sa bopp, suñu borom moo koy dogal ak mbaaxum sëriñ bi. Waaye kenn moom mënul dinaa jur doom, doom ji nekk bisu maanaam màggal gi doon bis ba bi doon bisub safar, loolu mënul ne. Waaye sëñ nga ni ko sëriñ bi dogalee, mu doon bis boo xam ne dafa dugg si biir safar gi, fekk murid yëpp seen yaram tàng, fekk murid yëpp seen yéene ak seen bëgg mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa, rawatina si bisam bii nga xam ne daf ko woote ngir ñu santale ko suñu borom. Kan bi bis bi dajee ak bis bi, kan da daan doon ak cant rek, kan ni ko waxee, sant Sëñ Tuubaa lay doon goo xam ni day doon sant gu wér goo xam ne suñu borom dalaa yée, dalaa taw féexale ak gan goo xam ne suñu borom la jógee, rawatina mu doon tuddee ko Soxna Maam Jaara Buso. Kan yaakaar naa ni tey moom dañ koy safar rek, kan mu koy waxee dafa gaaw safar ba mu saf sap, wala ñu wax naa ay nginte, waaye moom bisub sant la, sant Sëñ Tuubaa. Di ñaan tout tànk bi yàlla na dund te ndey am ndey ak bàyyi kilifa yi suñu borom taala dafa leen taw fa, dafa leen ngëneel. Soxna Maam Fatou Mbacké Baye Fall, sëñ Moustapha Bassirou mu gën fee yàgg lool te ànd ak wér, ba lim yéene njaboot gi yéene yëpp, bu njaboot gi yëpp rek ak taalibe yëpp rek ñu defal ko barke Sëñ Tuubaa, barke Sëñ Tuubaa, barke màggal gi. Jaajëf, jaajëf.
Maam Cheikh Issa Diène, waaw, ñoo ngi nii ci tudd sëñ Cheikhouna Diop bi. Yow moom ñëpp xam na ne sëñ Cheikhouna ni ngeen demee, bokk benn baay waaye di ay xarit. Noo gisee tudd mi tey?
Aouzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barke màggal gi, ñu ngi siyaar baax sëñ Youssou, ñu ngi siyaar baax ci li nga ma laaj. Naa ci sawar a tontu lool. Waaw, ndax sëñ Cheikhouna Diop moom waaye day suñu rak, waaye day suñu xarit, di suñu mbokkum taalibe, di suñu lépp, ñu bokk sëñ Touba. Waaw, mu bëggal ñu boppam lool, jàppal ñu boppam lool, di ko baax, di ko bëgg sëñ Touba, di koo xam ne moom xasaay di rek la bëgg. Waaw, safoo ñu lool, ñu safoo ko lool ngir sëñ Touba. Mi ngi nii toog di sama waay lool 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 lool. Ngénte li ma lépp jël naa ko teg ko sa loxo, maay def maay dindi. Waaw, man maay def ci ngénte li, maay dindi. Kon yàlla ko sëñ Touba gën a taxaw bu baax a baax a baax, barke xasida sëñ Touba yi, te yokk ko, boole ko soxna si sëñ Touba barkeel ko, soxna jaara, soxna jaaraat sëñ Touba guddal fanam bu baax te wéral cëram. Te yow mi nga xamante ne yaay suñu kilifaat te paate di sa kilifa, yow nga doon suñu kilifaat, yàlla sëñ Touba gën a yokk say tawfeex bu baax ak say xéwal, barke xasida sëñ Touba, ndax sa yéene ci kër gi ñëpp xam nañ ko, barke sëñ Touba. Waaye yàlla ko sëñ Touba mottali te dina ko mottali incha allahu rabbi. Yow ndam rek ca kaw ca kanam, barke xasida sëñ Touba yi. Ku lay séntu ba mu séntu la ci lu baax, waaw, ku la séntu ci leen ci lu baax du la gis, du la gis, du la jigee, barke xasida sëñ Touba. Yàlla sëñ Touba yokk say tawfeex, sëñ Youssou Diop ak ñëpp, barke xasaay sëñ Touba. Sëñ Cheikhouna Diop mi nag moom sant nañ ko, gërëm nañ ko, barke xasaay sëñ Touba yi. Sëñ Mourtala loo sama xarit, waaw, ñoo na ci bis bi ci sëñ Cheikhouna Diop, bismillah.
Lu wax rek wax naa ko, loolu wax wax naa ko, loolu def maa waaw, maa ngi sant, maa ngi bu baax, di sant ñëpp rek. Tey tuub feddali sama kóllëre ak sama bëgg, sama yaakaar si kenn koo xam ni suñu lépp moom la, mu Cheikh Khadim. Xamuñu mënuñu, moo ñu xamal, moo ñu mën di ziar bu baax waa kër gi ñëpp, di ko si jawriñ Paate, wàcc si seen Youssou ak seen si rek ñëpp rek. Maanaam nee naa leen ma ne kuy wër na jàpp say mbokk, ndax yëg naa si doole goo xam ni si bis bi Sëñ Tuubaa laa koy seddal ak Cheikh Khadim, ndax dama ne lépp si loxo Cheikh Issa laa ko teg. Xam nga mën moom moo ma xamal, moo ma mënal. Kon lu mu def rek man la ko defal, waaye lu ma def moom laa ko defal. Waaye maa ngi sant daal bis bi, am ma si benn mbébét lu yasal sama bëgg ak sama jànn sama diggante ak Sëñ Tuubaa. Am ma si beneen bëgg-bëgg daal, lu ñuy bëgg nañ bëgg sëñ bi, lu ñuy ñàkk nañ am sëñ bi. Waaye ñoo ngi sant kër gi ñëpp, mbokk yi, mbokk deret yi, mbokk taalibe yi, ñëpp ñoo leen di sant bu baax. Taxawaay bi rafet na lool, waaye ñoo ngi sant Sëñ Tuubaa daal. Sëñ Tuubaa daal ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax. Sëñ Tuubaa tuub nañ ne sëñ bi wax lañ ma ne, waaye ñu ngi tuub bu baax a Sëñ Tuubaa.
Waaw, sëñ Cheikhouna de moom ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal sëriñ bi defal ko tawfeex, te xam ne tudd yi moom tuddum tawfeex la ak yërmande, ndax ku ne xam ne ne turu Soxna Jaara moom leneen la. Moo tax bi tur yi jibee rek ndox mi daa daal di wàcc, xéewal gi sotti ko fii. Kon nag ñu ngi ñaan xéewal googu yàlla na daj kapp ci murid yi. Di sant waa kër gi bu baax nag, di ko tàmbalee ci sëñ Paate ba ci sëñ Yuusuf, ñoom ñëpp, sëñ Siré, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di sant bu baax te di leen ñaan sëñ Tuubaa gën leen a dollee taxawu.
Di sant maam Cheikh Issa nag, sama xarit, sama soppe, sama lépp. Suñu borom sàmm leen, taxaw leen baax, di ñaanal tu tànk yu baax nag, yàlla na dund bañ di ko muur muy sëyi, te suñu borom defal ko ndam ci barkeb xaside yi. Jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu nekkee si bisu mbégte mi ak bisu tawfeex gi, tey de ñu ngi dañoo koo xam ne suñu waajur la, ndax moom suñu waajur ñoo bokk waajuru góor ak waajuru jigéen, muy soxna Safi Guèye, moom mi xam ne mooy yaayu xale yi. Wax dëgg yàlla jàpp si bisu bu baax a baax, lu magam yi nekk rek ak waa kër gi lu ñu nekk rek mu nekk si. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom daa defal ko tawfeex ak taysiir. Ñu ngi koy laajal nag bis bi moom lu mu si xam ak bisu doomam bi lu mu si xam ak benn yëg-yëg la si am ak benn mbégte la si am, rawatina tur bi. Bisimilah.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ci kenn ku ne ak turam ak santam. Kontaan rek, jur leen rek ñu doon samay doom, samay doom yi mag rek ñu jox ma seen bopp. Lu ñuy def wax ma jiital ma ca, lu ñuy wax it jiital ma ca. Ñi sant yàlla bu baax. Booloo gi ngeen booloo, yàlla na ànd bi yàgg. Ku ci xewle rek sa morom def na ca loxoom ba mu jeex tàkk, def ca dooleem, waaye yàlla na ànd bi yàgg te bàyyi fi ak seen kanam ci waajur ñeeg ñëpp gudd fan. Tur wi moom sant yàlla rek, bu ñu jub see màggal moom, bu ñu nee Maam Jaara rek sant yàlla la, waaye lépp rek xéewal la. Yàlla na yàlla ñangu ñaan, nangu ñaanu mboolem jullit.
Waaw, kan ni ñu ko waxee rek, kan ñu ko waxee si ñëpp rek, ñu ngi jaanoo koo xam ni suñu bàjjan la, muy bàjjan jànk ñu xam ne boobu ba léegi si suba ak léegi ñoom ñoo ngi woon si waañ si mbirum laax yi. Moog soxna Xari Gueye mais di daw Xari Gueye bu daw, moog soxna Xari Gueye mais ak soxna ñoom Ndeye Fatou mi ak soxna Dieng tam gaa gisul, waaye ñoom ñi nekk ñoo xam ne ñooy yaay kër gi. Duñu mag, duñu rek, ñoo nekk ay yaay, nekk ay bàjjan. Lu xew la rek seen wér rek suñu wér, seen wér du ko meeta, waaye dañuy jël seen lépp, seen temps ak seen doole ak seen lépp ngir bëgg bis bi jag ni mu war a jagee. Kenn ñu ngi ñaan suñu borom daal dafa leen tawfeex, dafa leen taysiir, dafa leen fanu gudd gu ànd ak wér, wala njaboot gi yéen yëpp defal leen ko. Léegi dañuy laaj bàjjan bisu tey bi bisu Cheikhouna Diop bii mu tax ak bisu safar gi ñu tuddee ko soxna Maam Jaara Bousso Jaaratullaahi, noo yëgee bis bi ak benn mbégte nga ci am, rawatina mu tase ak mbégte safar gi? Bisimilah bàjjan.
Xanaa bég rek, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm Baye Góora ma ca Touba, di ci teg Baye Sidi ak ñëpp, di ci teg Paate Yuusu Siré ak ñëpp, Ablaye Sow ak ñëpp. Maa ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp. Gone yi maa ngi ñoom démb la woon, tey door a ñëw. Maa ngi ñoom Anta démb la woon, tey door a ñëw. Sant naa baax. Léegi la aw gay taxaw fii di ma gërëm bay jooy, ma jooy topp ci xale yi naan bu jooy yaa ko fi defoon. Bis bi nag kontaan ci, bég ci, sant ci bu baax, di ñaan yàlla xéewal dolliku ci bu baax. Man damaa mënul wax sax, waaye maa ngi sant, maa ngi gërëm, di gërëm ñëpp. Waaw, ndaxte seexu naa mi topp na ci ginnaaw yu magam, luñ ko wax mu def, luñ ko teree mu bàyyi. Mënoon naa wëy ci yoonu boppam, lu ko neex def, lu ko naqari bàyyi. Mënuma wax nag, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm taa oge taa Anta bu baax nag. Gërëm gu ma leen gërëm rek, barke Sëñ Baara yéen xeeb naa ko, ndax ba ma fi nekkee Baye Sidi andi ma ba tey may gone topp seen ginnaaw, musuma am lu ma naqari. Baye Sidi musa ñëw mukk ban ko awogee Anta def nañ ma lii lu ma naqari, musa am. Billaay walaay musa am. Di gërëm maam Faati Mbàkke bu baax nag, bàjjen Faati maa ngi koy gërëm bu baax ci barke Sëñ Baara Jenn, barke xasida yi tedd yi, barke maam Jaara Buso, barke ñëpp. Waaw, jërëjëf Yuusu, Baye Yuusu, sant naa la bu baax, gërëm naa la bu baax. Sira Ñang, Paate seen ñëpp gërëm naa leen. Maam Sooda ma ca saay bi xoolitim gërëm naa ko bu lool, ndax lu lépp mooma, moom maam Fall Thiaw lépp ñooma. Gërëm naa ku Cheikh Baara, ku bokk ci Cheikh Baara Jenn gërëm naa la. Waaw, ku seek bokk Cheikh Baara, Baye Góora, maa Abdou Saabi ba ca Modou Gueye, gërëm naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp. Dama mënta wax sa waay ko dina gën a neex. Waaw.
Billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Comme ni nga ko waxee rek sànq, suñu bàjjen mi xam ne moo jël jigée jël kàddu bi léegi, di ko sant moom tam, di ko gërëm si kàddu yu rafet yi, te di ko ñaanal tawfiq ak taysiir, mook ay rakkam ñëpp rek, soxna Xadi Gueye, soxna Mbenn ak ñëpp rek. Léegi nag ñi ngi jàkkaarloo koo xam ne ñun muñ amuñu payam, ndax ñun dañ ko jàppee tax fi ñu toll nii nit koo xam ne weesu na doomu bàjjen ak doomu ndijaay, ndax ñu mel ak moom, ñu soxna Ami Thiaw mii xam ne moo ñu mag fuuf, wax dëgg yàlla, am njaboot gu mag a mag, xam ne ñoo toll ay at daanaka, waaye wàcce boppam ba daanaka ku mu romb si njabootu Baye Góor ñun ñëpp rek man kaa kafe ak moom, man kaa dóor sax, man kaa def lu ne, te doo gis lu ay bëñam rek ngay gis. Loo ko mën dafa yaakaar li métti na Ami Thiaw rek, boo ko xoolee ay bëñam ngay gis, mu mas laa ko dem. Te lu xew kër Baye Góor mbokk yëpp ay teew, waaye moom moo si raw. Moom da ngay teew teew une semaine.
Wax dëgg Yàlla féetoog ñëpp nag, féetoog ñëpp, waaye Sëñ Tuubaa kattal na ko, dooleel ko ba ñu nangul ko ko, mu féeteeg sëñ Yuusu mi xam ne moom boo ko waxee danaa la borom Baxdaad, tax na borom Baxdaad ji moom kenn ku ne war ngaa mën a féeteeg moom, ndax Baye Gora moom ñëpp xam ne borom Baxdaad, borom Baxdaad moo doon léppam, muy suñu jaam nag, di suñu lépp si waxin. Waaye nangu ko, nangoo muñ ko, nangoo góorgóorlu ba pare, nangoo wàccee boppam, suufee boppam, ba saa su ne muy nekk ak njabootu Baye Gora yëpp, lu ñu xeelu ñu nekk si, lu ñu kii meeñ kay, ñu ngi ñaan, ñu ngi koy ñaan si moo tax dafa ko tawfeex, dafa ko tawsiir, ba yéene ji njaboot gi yëpp am si moom, ñu defal ko barki Sëñ Tuubaa. Léegi nag soxna Ami Thiaw, ñu lay laaj bisu tey bii noo ko yëgee mbégte mi, bisu Cheikhouna Diop bii, noo yëgee mbégte mi ak bis bi nan la def si yow, ak bis bi weer bi mu tolloo ak bis yi mu tolloo muy bisu safar gi, ban mbégte nga si am ak kontaan nga si am? Aya bisimilah.
Salaamaaleykum Youssou Diop, siyaar naa la, yaa ngi ci jàmm. Di siyaar say rak, di siyaar tante Anta Diop, di siyaar tante Awa Gueye. Man bi bay xale bu tuuti laa ñëw Tiwaawan, xale bu tuuti laa booba ma ñëw Tiwaawan, di fi fekk Baay Góora Saabi. Yaa Anta Diop da daan nàmpal doomam, yaa Awa Gueye dem géej. Ci suba saa yaa Awa Gueye dem géej, yaa Anta nàmpal doom yaa Anta, ñuy nàmpalante, ku ci dem géej sa morom nàmpal sa doomi morom. Ma nekk xale bu tuuti di ñëw Tiwaawan di leen fekk ba nëgën. Baay Góora Saabi dama ko daan tàngal ndoxum sangaay saabi ba yàgg mu jàpp ci sama loxo ni ma ami, ma ne ko Jóob, mu ne ma ñaan naa ci kàttanu maam Cheikh Issa Diène, ñaan ko ci barkeb sëñ Youssou Diène, li ma liggéey Yàlla nan ko bokk, ndax ku baax nga, jarbaat bu baax nga, ma nangoo dimbali. Bu ma ñëwee saabi yaa may féete woon ma tàngal ndoxum sangaay. Loolee Baay Góora Saabi dem, ngeen gën koo fiddali kulëre, gën koo dëgëral, gën koo jàpp. Xew am da ngeen may woo, bala ngeen a woo kenn da ngeen maa woo ma ñëw. Sant naa leen, gërëm naa leen, sama xol sedd na buy ci yéen. Li may ñaan ci kattanu maam Cheikh Issa Diène, li ma yéene saa bopp moom laa leen yéene, Yàlla nañ ko bokk ci barkeb sëñ Naar Diène. Yéen a baax, yéen a gore, yéen a nekk su gor, yéen a nekk taalibe, yéen a ma bëgg, yéen a bëgg seen bopp. Ndax kër gi lu fi xew bala ngeen a woo kenn da ngeen maa woo ma ñëw. Te bu ma dikkee yaa Anta Diop mii ak yaa Awa Gueye lépp sama loxo lañ koy teg. Bu ñuy yónnee man la ñuy yónni, bu ñuy joxe man la ñuy jox, lu mu mën di doon, bu ñuy soqi man la ñuy soqloo, bu ñuy wal man la ñuy walloo, bu ñuy laax man la ñuy laaxloo, maay raxas ma ne maay teg. Barki sëñ Touba, yéen a baax, jërë ngeen jëf, kontaan naa, sama xol sedd na guy ci bis bi. Seexu naa nag moom mën ma koo fay moom, ndax daa bëgg bàyyi ñaay koo bëgg, mën ma koo fay. Sama xol sedd na guy ci yéen, Yàlla na ngeen kontaan, Yàlla na ngeen bëgg, te taxawaay bi ngeen taxaw Yàlla na ko Yàlla Seex Isaa yokk ba mu gën a dëgër, ngeen yàgg koo taxaw bañ leen di weer ak a were. Tout tànk bii Yàlla na dund ba mu dem Poroxaan ca bàjjanam, ñëwaat ci Tiwaawan ci jàmm, ñu muur ko jàmm, sey jàmm. Barke sëñ Tuubaa. Sant naa leen, gërëm naa leen, sama xol sedd na guy ci yéen. Waa kër gépp nag bàyyiwuma kenn, waaw, bàyyiwuma kenn nag, waaw, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, sama xol sedd na guy ci yéen, mën ma leen a fay ndax da ngeen maa bëggal sama bopp, seen bopp. Waaw, mënan ngeen a xew ba xew jeex du ngeen ma woo, mënan ngeen bàyyi Góora Saabi wàcc liggéey, ngeen bàyyi ma tout bañ maa teg ci dara, waaye lu lépp lu man doon da ngeen naan Ami Thiaw na ñëw ba pare. Su ma dikkee ngeen jël lépp teg sama loxo. Xale bi gën a tuuti ci kër gi man la gën a bëgg, bu xew dikkee wër na sëñ Tuubaa, yéen a baax. Su may dem ngeen yëkkat seen alal jox ma, ku ma ci jëndal ma nanga, barke sëñ Tuubaa di ko jënd ak lu man di doon. Sëñ si Yuusu bi barki dem wanta tooram bi, wóor na Yàlla, barki dem wanta tooram bi ba may di ñibbi laa ñaan nga laa ko yóbbaale. Waaw, màggalu ngeen nag daaw damaa woo téléphone ni ma dama lay dugal xaalis ndax mënu maa ñëw ci màggal nga màggal ci barke sëñ Tuubaa. Sant naa leen, gërëm naa leen, bëgg naa ci yéen, kontaan naa, sama xol sedd na buy. Maam Faati Mbàkke dañ ci bokk di liggéey, yaa nañ ko bokk ñun ñëpp, barke sëñ Tuubaa.
Waa ji moom vraiment ay mbiram daanaka du ma ci wax, moo tax parce que yu bëri dama koy bëgg di wax. Boo xoolee nee na xamuñu woon sax fa ba xam foofu la toll ñoom ñaar sunu kii, parce que yooyu bëri duma ko bëgg di wax, même bu ko nit ñi di wax sax dama ciy gêné wu, parce que du lu ñuy wax en fait, lu ñu sekk rob ëpp na loolu, di dem di dem di dem, parce que luñ fi fekk la te mbokk ngi moom en plus de mbokk ëpp na loolu sax. Donc dañ koy ñaanal rek soxna Jaara Yàlla sàmm ko, incha allah mu mag ak jàmm. Lépp lu ci nga xamante ne nii ñi ngi koy def ci moom rek mooy muy njàng xam-xam, ñu def ko ci moom incha allah ba mu nduru turandoom incha allah rabbi. Waaw, côté boobu daal mën naa ci wax, mais sama diggante ak moom moom tarkaal daa bàyyi noonu rek, Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura. Di sant ñi aussi comme ni nga ko waxee, parce que muy Fallou di El Hadj, Donc c'est des personnes yoo xam ne grâce à man moo tax ñu xam ko. Mais yëg-yëg bi ma am ci ñoom, ci moom mii, dañ ma cee fekk jàppale ma ci bu baax a baax a baax a baax ba parce que nii yow yàq say nelaw ñëw toog, donc toog moom dañ bàyyi noonu daal. Yàlla bëri na sutura, en tout cas Yàlla baax na. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Moom mooy Makumba, daanaka man sax ci Cheikhouna laa ko xamee, parce que comme ni ñuy wax rek, xarit gi day gën di law, di gën di yokk, mbokk gi di gën di law, di gën di yokk. Parce que ñii par exemple muy Fallou di El Hadj, man maa tax ñu xam Cheikhou. Maintenant léegi Makumba, Cheikhou tax ma xam ko, mu dem ba ñu jàllante numéro ba yeneen di am, yeneen di am. Donc tey nag ñu war koo laaj bisu Cheikhouna bi, loo ci xam, loo ci xalaat ak lan ngay seede ci jëmm ji, incha Allah rabbi, waaw.
Maaleykum, maa ngi nuyu waa télé bi, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla télé bi Yàlla na dem bañ koy dégg fu kawe si barke Yonent bi. Waaw, li ma mën a wax ci bisu Cheikhouna bi nag, wax dëgg Yàlla bari na bariwul, parce que buñ doon wax amaana suba si heure bi fi la ñuy fekk. Di ci kontaan rek, di ñaanal Cheikhouna ak soxnaam, di ñaanal liir bi mu dund ba leen di teral si barke Yonent bi, teral mbokk yeeg ñëpp, képp ku nga xamante ni suñ borom wërsëgam jaarale na ko si xale bi, mu teral ko. Cheikhouna nag wax dëgg Yàlla mën naa ni mun naa wax si moom comme mën naa bañ a wax si moom, parce que ay nit Yàlla moo leen di boole. Cheikhouna Yàlla moo ma booleeg moom, ñu bokk fi ñuy liggéeyee. Mu wan ma lu nga xamante ni man gaaw ma jàpp nit, mais li mu wan ma loo xamante ni moom moo tax ma jàpp. Man sikk naa ñoom ñii ñëpp xam nañ ma, lu ne laay wax. Am na wax yoo xamante ni li ma leen di wax ñoom, muy Cheikhouna, muy Baba, muy Ibrahima, muy keneen keneen, koo ko waxoon léegi ngeen jàppante si meeku xeex ngeen di def ba ngoon. Cheikhouna nag seede yi ma mën a seede si moom mooy jullite na, respecté na nit, am na yar, bëgg na nit. Ñoo bokk fee, wallahi waxtu julli du ko raw. Su jullee ba pare toog na, yàkkamtiwul daraay julleem, yàkkamtiwul ci dara. Bu paree mu ngi si téere yi, mu ngi si kurus gi, respecté liggéeyam tamit, respecté liggéeyam, bëgg na nit. Te man am nit am na nooy mel, du ma la fréquenté. Si liggéey la ñuy yem, suñ si paree pare nañ si. Mais dem na ba nga xamante ni lépp yaatu, mbokk gi yëpp doon benn.